Mazhab imam Malik, dinaa ci seppi ñett yoo xam ne moom Maodo da ko daan jëfe ak seen cëslaay. Maam Seexul Xaaji Malik yëpp day dellu tamit ci julli. Ñu boo ñëwee ci julli, moom Seexul Xaaji Malik bismillahi rahmaani rahim lay tàmbalee ci julli. Soo demee ci alquran wala nga dem ci mboolem borom xeetu ci borom xam-xam yi, amul kenn kenn ku weddi ni bismillahi rahmaani rahim du aaya ci alquran. Kooku moom kenn werante wu ci. Li ñuy werante mooy ndax aaya la ci yeneen sa suwar yi, waaye ndax du aaya moom ci waa kay Fatiha ak yenn bopp suwar yi. Yooyu la ñuy werante ndax aaya la ci wala du ci aaya. Mais nag ndax kii moom, waaye moom aaya la moom. Kooku ci alquran moom, kooku kenn werante wu ci. Nga jël ñetti xaddis yoo xam ne nii dafay dëggal jëfu Seexul Xaaji Malik jooju. Benn bi mooy bu Ummu Salma, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan julli da daan jàng bismillahi rahmaani rahim. Dégg nga de? Kooku soo demee ci Abu Dawud, Tirmizi ak Bayhaqi ak Daaru Qutni ak Ahmad Musanadam baak Hakim ak Ibnu Xuzayma ak ñeneen ñu bari wax nañ ko. Muy benn. Nga dem ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: iza qara'tum alhamdulillahi rabbil alamin faqra'u bismillahi rahmani rahim. Moom Abi Hurayra, muy ñaari tettal. Ñetteel bi yaa ngi koy fekk ci Saxiixul Buxaari, ci muy wàllu bismillahi rahmani rahim. Kon gis nga cëslaay bu dëgër bi nga xam ne moom la maam Cheikhul Xaaji Malik di am, ndax
Maanaam daal moom ci wàllu diine lépp loo xam ne werante am na ca, day seet la ci gën a wér.
Day seet la gën a wér.
Gëstu nag, parce que boo xoolee ci biir jàngaleem, daf lay wax ne diw wax na nangam.
Allahu akbar.
Sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Diw waxee ne ko nii, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Daan na waaye nag man yoon wi ma topp mooy lii. Kon nga gis ne gëstu na mboolem ixtilaafaat yi nga xam moo am ci biir ci ulama yi yëpp. Gëstu na kenn ku nekk la mu wax. Waaye nag mu segg la ci gën a wér, gën caa sell. Moom Maodo jëfandikoo.
Mu jëfandikoo loolu.
Est-ce que
Mu ngoog, moo tax ku sincère la moom góor gi.
Macha Allah.
Loolu mooy ci jaanibu bismillahi rahmaani rahim. Soo ñëwee tamit ba tey ci julli, moom bi mu tànnoon mu dal xelam mooy da daan yor loxoom.
Mooy sadlu.
Mooy saddlu, muy wàccee sa loxo. Loolu it léeg-léeg nga dégg ñu ni Malik moo ko fi indi, te loolu erreur la. Imam Malik tey su fekkoon ne dindi nañu parparloog yépp, mën nañu wax ne téereem mooy première téere ci l'islam bi, ndax mooy ki njëkk a bind ci wàllu di indi ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole nag hadis ak fiqhu.
Maanaam ci wàllu ibaadaat.
Mu ngoog, ci wàllu ibaadaat yi. Kon téere ba yëpp ba mu jeex, ñaar yooyu, ñaari jaanib yooyu rek nga fay fekk. Muy hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Te it moom mooy téere bu di
Mu ngoog, mooy Muwatta nag. Muy Muwatta boobu it, ndax li tax ma wax loolu moo war a nekk première téere. Booy xoolee ñoom Buxaari yi ñëw ginnaawam, surtout imam Buxaari, yu bari da koy jëlee toxalee ci téere imam Malik. Fa la koy toxalee, te wax nañu ne asaxul asanid maa rawaahu Malik, moom Buxaari. Asaxul asanid maa rawaahu Malik. Dégg nga, mu ne sanad bi gën a wér mooy bi Malik nettali. Kon kooku gis nga considération bi mu joxoon imam Malik. Léegi loolu nag satlu moo fi jiitu woon imam Malik ci ñaari anam. Bu njëkk bi dafa am ku ñuy wax Ibnu Munzir, Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr, ñeenti école yi am, amu ci kenn ku wuute ne moom da daan wàccee loxoom. Moom Ibnu Zubayr muy benn. Bi ci des, ñu dem ci benn saxaaba muy Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nee na: Man ahabba an yanzura ila salaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fal yaqtadi bibni Zubayr. Ku bëgg a gis ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee, royal ci Ibnu Zubayr mi. Te Ibnu Zubayr kaana yasdul, da daan wàccee loxoom. Maodo jël loolu, te gis nga kon loolu ci jamonoy saxaaba ya la woon. Kon duñ ne ci jamonoy Malik. Léegi nag imam Malik bi mu ñëwee wéyal ko, mooy parce que amalu ahlil madina, te amalu ahlil madina xujja la ci mazhab imam Malik radiyallahu taala anhu, muy waa Madinatul Munawara nam fekkee ñu ko doon def, rawatina nag moom mu nekkoon seen imam, moom imam Malik. Bi neen ñetteel bi fi ñu daanelee ci tomb boobu, te Maodo di ko jëfe, mooy du firi xutbatul juma.
Maanaam du ko tekk ci beneen langue bu dul arab.
Abadan. Ndax lu tax? Mooy ci source doo dem ci Qur'an du hadis, fenn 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 fooy fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni wala mu yeble ni nga yéen kat yéen a ngay dem ca ajam ya, waaye nag su leen fa jumaa fekkee, xutba ba na ngeen ko tekki ci ajam.
Ci seen langue.
Ci seen langue ñoom. Tekki leen ko ci séeréer wala wolof wala joola.
Abadan. Kooku kenn du indi source ba moom. Léegi nag li fi des mooy ñu dellu ci école yi. Bu ñu delloo ci école yi, wuute tamit amul ci ni war nañ ko def ci arab. Ci ñoom ñeenti école yi. Léegi nag école yi, comme sukkandikuwaay yi léegi école yi la, te moom joxoon na la Malik, waaye su na la doy waay.
Waaw, te aussi boo xoolee ñu ci bëri dañ koy teg ci xel, ci xalaat.
Ci rëyu.
Parce que ne li ngay jotal message la. Comme message la, ñi ngay waxal dégguñu arab bi ngay wax, nga def ko ci olof. Loolu comme sens bi mooy message la. Am na yaakaar naa ku ko Sëriñ Abdul Aziz Al Amin masa tontu. Bi mu ko waxee loolu, mu ne ko waaw, message kay bi ci gën a war a jot mooy Alquranul Karim.
jot Wallaay.
Te booy julli Alquran ngay jàng. Kon kay au lieu que ngay jàng baati Alquran yi di ko arabal, olofal ko, parce que message boobu moo ëpp importance message xutba.
Xutba, dëgg la.
Tabaarakallaahu.
Dëgg la biir.
Waaw.
Léegi fi ma ci daanalee foofu ci xutba, ci wàllu yi ñuy appliqué. Mais bu boobaa da nga leen di wax ni leen ana lan mooy importance su bayaan bi jiitu. Su fekkee da nga bëgg rek ñu firi xutba bi, te xutba bi di remplacer ñaari ràkka yi, ndax boo demee Seydina Aïcha loolu la wax, Seydina Omar ibnul Xattaab loolu la wax, dégg nga, comme moo remplacer ñaari xutba yi, pourquoi pas kon te bëgg nga ñu firi ko, lan mooy illay lu tax ñu war ko mën a jiital avant imam di ñëw ñu firi xutba bi, ñu xam ne ni lii ñu doon waxtaane moom la.
Moom mooy li imam.
Waaw kay. Donc loolu yu Seexul Xaaji Malik doon jëfandikoo la ci wàllu diine. Te nee naa la diine ñetti branche yooyu la, mooy l'islam, liimaan ak ihsaan.
Ihsaan.
Waaw.
Tabaarakallah.